Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ma ne, say aajo faju na, say tolof tolof jekku na.
Ah.
Yow kay instant bii fi ma nekk nii santal, say mbir yépp sotti na.
Yow la kan, ko an hombo?
Man la Sëriñ Puuf Puuf, sëriñ boo xam ne man su ma ñaanee ba ne la tuuf tuuf, sa mbir day sotti gaaw ba jaaxal ñëpp, doon kéemtaan ci bëtu ñëpp laa lay wax nii.
Yow foo ma kame?
Ah, dama istixaar gis sa numéro, nga santal ba ma la istixaaree ba gis sa numéro. Fu mu nekk nii man maa ngi jàkkaarloog jàkk sa aajo bi gën a mag boo xam ne moom moo nekk say priorité. Man loolu xam naa ko, wax ko boo koy wax ma lay wax lan la.
Dama war a takk Ramata.
Ah, moo ngay noonu, Ramata, Fatimata, Kumba, Penda. Nii laa ko géntee démb ci guddi, nga ñëw ci man, ma defal lañ sangat bu baax, nga dem def ko, say mbir takk jëppeet, nga dem takk Ramata, yóbbaaleel ko 1 million cadeau, waa këram yi ñëpp kontaan.
Soo wagee puuf rek dina ñëw.
Man maay Sëriñ Puuf Puuf.
Waaw, lu ngay wax noonu sax gëmuma ko. Waaw, man naam sax sama gaa yooyu ñu ma topp ci dëkk bi ñoo la jox sama numéro, ngeen bëgg ma piéger comme ni ngeen may piéger rek. Fi sax nekk di wax ak yow, lii sax wóorul. Xaw ma foo jëlee sama numéro ak kaw ma la, xaw ma noonu.
Ah, yow nag yaa ngi bëggoo ñàkku chance su la istixaar bi génne sa numéro, nga ne doo ci jëriñu.
Waaye bàyyil man
Te sama istixaar bi mënoon na.
Xaw a toog. Miin man mën naa fi ñàkk chance de, bu fekkee sëriñ puuf puuf bi lu may wax dëgg la, kon dinaa ñàkk far. Garaawul, bàyyil ma rafet njortu rek, moo gën. Hey, allo, sëriñ puuf puuf.
Ah, sama waaju baax jaa ngi noonu, yaa yow gëj nañoo déggante de, xanaa da ngaa nekkaan ci ay tolof tolof.
Kanaa dangaa jum, man maa la woon léegi nii.
Waaw, yaa ma doon woo léegi. Moo yow loolu daa jar nga koy wax.
Ah, kon kamoon nga ne dinaa la woowaat.
Man damay gis loo xam ne ñëwagul, jarul nga ma koy fàttali. Ne yaa ma doon woo léegi kay.
Sëriñ puuf puuf nag, maa ngi lay gum seeda seeda nag.
Xoolal, déglu ma, mook la benn affaire boo kamul.
Ey.
Ah déedéet, du ma la ko wax, du ma la ko wax de, du ma la ko wax.
Wal kon dinaa ñëw.
Man damay wàcca léegi de, damaa wàcca nga ñàkk chance. Léegi ma wàcca nag, dafa lu gaaw de, man damay wàcca. Bu yéegee tuut doom fekk.
Ala problème haalana.
Eh, jaajëf waay, sa waay. Xoolal foofu bu sedd waay, dégg nga? Waaw, bu sedd. Jaajëf.
Mais gaan, yow la mën a la teree dem toogi fële na le, tax ngay ñëw di toog fii? Mais espace bii sama espace la. Dama fay fii, bëgguma ko fii ñëw di toog di ma déranger. Mais c'est quoi ces manières? Eh chef! Man, eh chef!
Ma boo continuer.
Waaw. Man damay bëgg a jóg wala damay bëgg a waar? Mais chef, man kii yow. Chef, du ma la jox pourboire, ah. Parce que man bëgguma yii. Nga ne?
Gon laa yor fii sama poos.
Gon?
Gon laa yor fii sama poos, boo moytul dama lay wàccee. Eh, ana brique yi yow? Am na ku ma àndal, mu ngi ci biti di ma xaar. Da nga may jox brique yi wala nga génn mu wàccee la. Eh, foo jëm? Toogal. Daa bëgg ma dóor la fii gon. Toogal.
Xoolal, affaire de gon yooyu noonu, bul ko fi wax. Xam nga, espace bi ñu nekk fii nii, soxla ñu dégg ay gon, affaire ay non. Dañ waxtaan rek. Man xam naa ne bu ñu waxtaanee dinañ jubóo quoi. Ok, nangu naa ne sa liggéey ngay def, mais nañ waxtaan rek. Man dama lay expliquer rek. Ah, xam naa ne yow, macha Allah, Xam nga, bu ñu waxtaanee di nga comprendre te di nga dégg quoi. Ok, xam nga, gars yi, xam nga li ñu leen di fay ci xaalis, man mën naa laa fay lu ko ëpp ci ay waxtu. Moo gën di fi nekk génne ay goon tout ça di sonal sa bopp quoi, jaru ko. Xam nga, xanaa dégluwoo son boobu noonu. Yee yu sa xel xalaat. Donc benn instant ma tegal la ci 100 000, moo gën nga may ñëw nii di xam nga nga sey ma sey, parce que ñoom xoolal kenn fekkewul, kenn nekku fi, maag yow kese fi ne. Waaw, ñu lay fay tegal naa la ci 100 000. Gisoo ma, gisuma la, mësuma laa gis. Nga dem toog fenn fay sa yu baax dund. Gars yi kenn du ci mën dara.
Man ngay jéem a jënd yow. Yow mën nga maa jënd quoi. Man ngay jéem a jënd ci benn weccet boo xam ne ma koy wasaare mu jeex.
Non, du question de jënd, mais gis nga fii lépp business la. Man xam naa ne yow yaa ngi ci business bi, moo waral nga ñëw nii pour def si li nga war a def. Amul sens nga may kii yóbbu xaalis bi. Boo jëlee xaalis bi nii, gis nga moo ngi nii, boo ko yóbboo gars yi lépp la ñuy jël, yow doo laal dërëm. Te xoolal dinaa ko lijjantee feneen. Kon nañ ko lijjanti man ak yow, comme que ñu ngi ciy waxtaan. Jarul gars yi di sib ki nga àndal fee, xoolal xamul nu mu demee, génnal nga ne ko waa ji gisuma ko, du ci mën dara. Weccet bi bul ko xeeb, lu mu bon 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 mën nga cee lijjanti say code. Gars yi ñu ngi ci kaw jàpp seen self di pay yu baax, di naan yu baax, xaalis bi di ñëw ñu jël lépp téye ko. Yéen ngeen nekk ci terrain bi, nekk ci naaj bu tàng bi, di engagé xeex. Yéenay dóorante lépp, jël affaire yi joxaat leen, mais loolu du yoon. Donc bu ma jëlee benn weccet teg ko sa loxo nga war a mën a seey. Xoolal 1 million laa lay jox léegi, sa wax ji jeex.
Nga ne?
Day caaxaan. Yaa ko teree neex, ma yëkkati léegi brique 1 million brique.
1 million.
Yow tey ngay nekk millionnaire. Yow tey ngay nekk millionnaire. Texe nga, tekki nga. Amatul lenn luñ fiy lat lati. Ne la waaw, ñu dugg ci rukk, ma jox la sa brique nga seey ma seey.
Mais saa waay, yow neex nga làmmiñ de. Man munoo maa jéem a jënd. Munoo maa neex làmmiñ. Jógal ñu dem.
Non, defal naa, defal naa.
Jógal.
Waaye tegal naa la ci 500 000.
Jógal ñu dem.
Tegal naa la ci 500 000. 1 million 500 ak dëkk bi ni mu dëgëree, dëkk bi ni mu jafee. Ma yëkkati xobet jox la ko fat fat. Xalaatal, xalaatal, jël sa temps rek nga xalaat. Wuyul ma, bul jàpp bu baax, bul jàpp bu baax. Déglu ma wax la, 1 million 500 000, yow leer na la, leer na sa patron xaaju laa fay sax 1 million. Ma yëkkati léegi 1 million jox la ko. Xam nga, te xoolal li ngeen di def nii, ay police ak lépp xaj na ci, dara setu ci. Ma yëkkati 1 million 500 000 jox la ko nga seey, mais yow sa patron dafa la ëpp fulla wala lan? Benn instant 1 million 500 000 ngay lan la.
Wuyu ma. Dàqal xaalis. Fils. Waaye yow millionnaire laa fi mu ne nii. Booy xoolal, nañ génn dëkk bi bàyyi. Brique laa gàddu nii. Je suis riche boy fils.
Moo lanu. Waxu na dëggu. Waxu na dëggu.
Man dimbali ma rek, dama sonn. Jàppale ma rek te Yàlla tax.
Sa aajo faju na. Sa aajo faju na, waaye li mu laaj mu ngi xaw a bari nag si xaalis yi. Mu ngi laaj xaalis bu bari, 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 bari. Xaw ma ndax yow dina ko mën a am, xaw ma déet.
Man kay xaalis du sama problème, xaalis moom du ñu boole bu soobee Yàlla. Li ma bëgg naa ko am rek, sa xol dina sedd.
Bi da ngay envoyé waat 100 000 wu, mu tegu ko ci, muy 100 000 wu ak 50 000 wu, muy 100 000 ak 50.
Waaw, man xaalis xaw ma ko ci olof, danga ma koy wax ci français ma mën koo xam.
750 000 wu.
750 000. Waaw, loolu amul problème, man 1 million laa lay jox sax, li ma dajale yëpp bu soobee Yàlla. Dinaa la ko jox.
Ah, garab bi day gën a baaxu rek, day gën a jàppu. Sa aajo faju na. Jine Moussa.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Hono mbaɗɗon?
Jam rek kay.
Eyi, jam tan kay. Eyi, fii mooy galle Serigne Pouf Pouf. Ah, ay.
Waaw, mais kii du sa waa ji.
Hono mbaɗɗa?
Waaye jam a ngi ci jam baax.
Aduna, aduna juuti kosngel.
Waaye gis nga de.
Ku ma waxoon yow dinaa la gis.
Mu ngi ne de, aduna gudd tànk.
Man lu ma am, ma ci
Tey naa cere. Waaw.
Ah, yéen daal, yéen daal aw ma seen fay.
Yéen caaya national ngeen ma jóg nii, caaya national laa la wax. Non, wallahi on jaaraama. Nano mbaɗɗa?
Yaa ngi am jàmm baax.
Jam tan kay.
Mais depuis boobu ba léegi gisawaatuñu.
Wallahi mi yewniti noon.
Alhamdulillah.
Ana Ngor ak Ami?
Ñoo nga fa.
Ñu ngi ci jàmm.
Ñu ngi ci jàmm baax.
Ana tool yi, geseele ɗe?
Waaye instant bi kay alhamdulilah rabbil alamin.
Ma ndogaan yi moom?
Ndogaan moom Ndogaan gisatuñu.
gisaatoo leen ko?
Waaw, léegi moom ñu ngi dund nice. Am nañ jàmm, xale yeeg jigéen ñi ñëpp a ngay dem tool.
Alhamdulillah.
Ñëpp a ngay dem. D'ailleurs damaa ñëwoon di ñaanlu ci tool yi sax. Xam nga nag ñaan du doy. Tool yi moom instant bi macha Allah. Ndogaan karatuñu dara, macha Allah. Mais àdduna gudd tànk. Ku ma waxoon dinañ dox ba dasewaat fii, du ma ko gëm.
Wallahi.
Mais naka yaram mbaa boobu ba léegi defatul dara rek?
Non kay. Alaa hay problème.
Waaw, temps yow na ngaa nekk en forme moom. War nga maa yóbbu fi ngay dem de. Ana caaya national ba?
I caaya national bi. Boobu ba léegi solaguma ko. Boobu xoolal, dama koo fonk, fonk, fonk ba dama koo julagul.
Ah, loolu la de.
Boo moytul jour bu may takk Ramata, keroog laay sol caaya national.
Waaw.
Xaalis sa kii dina faju, sa aajo faju na. Boo demee nag, na nga envoyé xaalis bi de, nga envoyé xaalis mu gaaw. Waa xaalis moom bu ñëwee rek lépp dina sotti. Bul jiim, bul juum mukk nga def numéro bi, am nga ko. Baal ma bindal la numéro bi sax.
Déedéet, am naa ko. Numéro bi du ma ci juum, xam naa ko bu baax.
Ah.
Waaw, am naa
waaw, kon jërëjëf, mën nga dem, na nga ci defu fere yi de.
Waaw, incha Allah.
Boo koy envoyé nga def ci fere yi.
Waaw.
Dinaa la gis nag. Ay, mais kii génn na de.
I kam, sëriñ ba yaawi geɗe de.
Waaw, génn na kay. Da ngaa jóg nga dem.
Alaa garaawul.
Non, demal, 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 demal rek.
Maa la fi fekk,
demal. Jógal nga dem, jógal nga dem. Jógal nga dem, amul problème, jox naa sama place, jógal nga dem, jógal nga dem si sëñ bi.
Jaaraama.
Waaw, après boo génnee rek man mën naa dugg. Amul problème, yaa ko Yàkkamti, waaw.
Sëriñ o sax xam nga yaawi geɗe. Salaamaaleykum. Sëriñ. Hono mbaɗɗa? Jam tan kay. Uy ma, man dama bari ay problème yu ma fi indi. Man da am benn xale bu jigéen bu ma war a takk, mu ngi tudd Ramata. Xale bu jigéen boobu tamit de, dama koo bëgg ba xaw ma nan laay def. Te maa ngi ko bàyyi ci dëkk bi, wóorul. Maa ngi soxla xaalis. Depuis ma ñëw ci dëkk bi, ay problème yu dul jeex, ay bandi ñu ngi ma topp. Benn kon ku tudd Easy moo ma booleeg bandi yi. Mun bandi yi daal ñu ngi ma topp, man ay problème kese depuis ma jógee ko dëkk bi ba léegi.
Waaye tey heure bii du heure liggéey. Da ngay dem ba beneen yoon, bu beneen yoonee nga ñëw fii ma liggéeyal la, heure bi du heure liggéey.
Déet. Uy ma, yow bu ma oowee téléphone bi nga naan ma yow sëriñ bu baax nga, boo xam ne soo loo wax daal, loo ñaan, soo defee pëf pëf, loolu dina ko nangu, Yàlla dina ko nangu. Man loolu moom boobu ba léegi maa ngi daw pour di wër sa kër pour ñëw fii kam la. Moo tax kon bu ma ñëwee kay jàppale ma rek. Waaw.
Waaye heure bi du heure liggéey, wax man wax na la. Heure bi nekkul heure liggéey.
Yow fan yëpp lu ma takkale liggéey am ko ci xaalis rek, wallahi mën naa la ko envoyé ndànk-ndànk, tuuti tuuti rek ba ma fay la.
Mu waxu la dëgg.
Wallahi.
Mu waxu la dëgg bi. Yow man munul liggéey lu yow. Mu ngi laaj sëriñ bi, mu ngi laaj jinne bi. Jinne bi wax na déedéet. Yow munul liggéey lu yow, munul liggéey.
Mais sëriñ Puuf Puuf, yow yaa ma oo léegi téléphone.
Boobu jinne Moussa waxul woonu, mais jinne Moussa wax na.
Non.
Demal, demal, jinne Moussa, wala mu alag la léegi, mu def mbir léegi nga tàkk fii léegi, léegi.
Man kay duma kaa Waay, waay, sëriñ, jàpp, jàpp.
demal, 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 demal. Demal, kii dama koy alag, demal. Alag kii lu mu def nii mu. Waaw, mais du yow yaa ma waxoon demal liggéey baay. Man maa ngi ci waar wi nii di business, di tuur mbalit, di daj dugg ci kër yi, di dajale gain par 20, 20 di tuur mbalit kay. Maa ngi ci job doom bàyyi nag ma job.
Hey, waaye fu nga ko tuuree nag nga yàq bagage yi yëpp. Am bi laa bëgg ngeen jox ma, ma delloo ko ko. Man loolu moo ma indi fii.
Léegi soo laalul dara nag.
Yee. I kam.
Waaye yow xanaa mënoo maa bàyyi gars yi ma lijjanti suma bopp bàyyi. Yow bàyyi fu ma dem bàyyi nga. Mais yow booy lan la booy? Yow pour la yow lan la yow sonal nga ma quoi. Bàyyi may lijjanti suma moo leen bàyyi fu nekk dugg naa fa, fu ma dugg nga ñëw baare. Mais yow xanaa jinne nga wala dañ laa yónni ci man boog yow? Génnal nga dem sa yoon ci njekk ak teraanga, bul bu ma jéem a sax nekk fii di kii xamoo.
Depuis ma juddoo ba léegi maa ngi door a jommi tey. Dañ naa lu ne noonu, waaye tey laa door a jommi man.
Dëkk bi dafa dëgër quoi. Fu ne dugg nañ fa, lu ne jéem nañ ko. Façon liggéey bu nekk liggéey nañ ko, gis nga suñu loxo yi. Lu ne def nañ ko. Mënuñoo am, dangay am léegi, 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 léegi. Balaa ngay wàcc sa place nga jariñoo ko. Xam nga lu ma la wax? Moo tax Sénégal ñu ci bëree bëri dañuy daw di jéem a dem beneen dëkk pour liggéey, pour am dara. Dara, dara, dara topp ma, dara du leen, du jabar, du doom, du alal, du dara. Dara, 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 dara.
Bul wax amoo dara de. Wallahi am nga. Am nga. Yaa ngi nii, yaa ngi may gis nii. Waxal, yaa ngi may gis. Am na ñoo xam ne amuñ bët yu ñuy gisee. Lu may wax yaa ngi koy dégg. Am na ñoo xam ne amuñ nopp yu ñuy déggee. Te lu ngay jàmbat nii, am nga gémmiñ, yaa ngi may jàmbat loo lu nga bëgg ak lu kii. Am na ñoo xam ne bëgg nañu wax, mënuñ wax. Yaa ngi nii, yaa ngi nooy, air bu nekk di def lu la nekk. Am na ñoo xam ne ñu ngi tëdd ci hôpital, taluñ loolu.
Dañ leen monté ay air yoo xam ne loolu la ñuy nooyee, suñ ko dindee ñu dee. Da ngaa war a sant, wallaay da nga war a sant. Nit warul ñàkk-ñàkk ba mu bañ a sant. La su fekkoon ne sax doo gis, yaa ngi dëgg, da ngaa war a sant pour dëgg bu nga am. Xam nga, su fekkoon ne sax doo gis, doo dëgg, da ngaa war a sant parce que Yàlla mu ngi lay may, yaa ngi nooy. Lu mu bon bon am nga fooy fanaan. Am na ñoo xam ne wallahi dañuy dund seen kii ci ay mbedd la ñuy fanaan, taw bi yëpp di wàcc seen kaw, seddaay gi lépp. Yow yaa ngi nii, lu mu bon bon am nga foo fanaan, war nga sant. Nit loo mënta ñàkk ñàkk ñàkk, waroo jàmbat, parce que lu mu bon bon am na loo am, te loolu da nga ko war a sante.
Et pourtant nag yaa ngi xeeb affaire yi nii di ma def nii, mais affaire yi ci gént laa ko jëlee de. Lu leer laa lay wax, dama tëdd ba guddi gayen am lu ma feeñu nii. Ay kii nii laajal gars yi ci biti ñu defal yëpp a jàpp.
Yow daal nga ne daa am lu la feeñu guddi rek jog la yi nga man li.
Waaw.
Lu war a ñëw léegi, lu war a ñëw léegi léegi nii sax di nga ko gis.
Lépp luy waaj a ñëw ak luy ñëw ci ginnaaw ak beneen ba ca ginnaaw ba ca at ya sax dama koy gis.
Ah.
Luy waaj a ñëw ay at.
Xanaa kon boobu gisoo ko. Lii may gis. Moom man instant bi moom man am naa lu ma doy. Ay commando ñu ngi ma tekk ci dëkk bi, ay boxeur man bi yoon. Du ma keek, du ma kulo, du ma oo police, du ma oo gendarmerie. Yow danga maa jàkk, yow daal xamatuma lan laa lay def.
Comme kii dem na ba dem te sama client yi kenn ñëw fii, yëguñu dara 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 dara. Alhamdulilah, waaye nag man war naa tuxu de.
Nga ne sëriñ bi moo la indi woon.
Waaw, sëriñ.
Jógal ñu ñibbi, ñibbi.
Ah, déet waay.
Non, foofu sëriñ nekku fa de. Immo, immo. Barki Allah, man maa jommi tey.
Déet waay.
Man damaa dem, ñu waxoon na sëriñ bi su laakee puf rek day ña nangu.
Loolu laa dégg ba tax
ma egsi. Mu ngi muuru.
Waaw.
Ma fexe daal ba waa ji muuree, ma gis kanam bi, ma xàmmee ko.
Waaw.
Xam nga kan mooy sëriñ bi?
Waaw.
Ku leen doon ndog ci tool bi.
Déedéet, loolu kay, loolu kay.
Billaahi.
Gëm naa la, comme que wax nga lii kay.
Kii yemul ci ndog kese de.
Damay ñëw.
Day agressé. Agressé na benn jigéen sama kanam, loolu yëpp maa ci tëj.
Man kay li ma wax gëm naa ko. Comme que maa ñëwoon nga xàmmee ko ni moo ñu doon ndogaan. Te yow yaa demoon kar ñi ñu ndogaan.
Bokk na ci.
Damay ñibbi.
Ñoo yàq deru sëriñ bi.
Loolu la de, ñi dong nga yàq deru sëriñ bi.
Sénégal nu mu amee ay mag yu baax ak ay sëriñ yu baax yoo xam ne am nañ xam-xam baax. Léegi ñu mel nii ñëw fi, ñu yàq deru sëriñ yi. Billaahi, man lii day nakka di sama xol bi rek.